Jërëjëf mbokki téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, Soir d'info, 7 waxtu teg na 7 simili. Tey ñu njëkkee ci pàcc bu njëkk bi, dalal kii di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine, mu bokk ci ñu taarix bind livre bi di Sénégal pluriel et unique pour un vivre ensemble exemplaire. Mu nekk livre boo xamante ni daanaka mi ngi ci marché bi, mais solo si la ñu fas yéene ñëw waxtaanee. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di rafetlu bu baax teewaay bi tey ci Info du Soir.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu seen mbokki téléspectateurs yi ak internautes yi. Di rafetlu invitation bi ñu ngeen ñu defal, ñu ñëw ngir waxtaanee suñu téere bi nga xamante ni Cadre unitaire de l'islam au Sénégal moo ko génnee.
Voilà, mu nekk ay borom xam-xam yu dajaloo bind téere bu ni mel ngir gën a ñoŋal xam-xam ak dundinu sénégalais yi ak ni ñuy dundee, rawatina sukkandiku ci diine waaye sukkandiku ci ubbeeku. Mu nekk loo xamante ni lu am solo. Naka ngeen def ba dajale borom xam-xam yu ni mel ngir mën a bind livre bi?
Waaw, d'abord il faut nga xam ni Cadre unitaire de l'islam au Sénégal, ñu ko ëmb ay borom xam-xam lañu jóge ci tariix yi nga xamante ni ñu ngi ci Sénégal, waaye aussi ñi nga xamante ni lëkkoowuñu ci benn tariix. Ay bu ma waxee comité scientifique yi nga xamante ni ñoo bokk ci tariix yi, mën nañ ci tànn bu dee Tivaouane cellule Zawiya Tijaniya, bu dee Touba Rawdu Rayaahin, bu dee comité scientifique Layène, comité scientifique Ndiassane, ak mboolem comité scientifique yi nga xamante ni ñu ngi ci këru diine yi, mais aussi ak ay association religieuse ñoo xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllu diine, di ko ñoŋal, ay borom xam-xam ëmb ko. Ñu boole ci tamit ay bokk ay ñoo xamante ni mën na am ci université la ñu nekk, bu dee université de Dakar wala université Gaston Berger, ñoo xamante ni ay borom xam-xam lañu di yëngatu ci wàllu diine lu ci ëpp, mais aussi ci wàllu société. Loolu moo tax di ko taxoon a jóg d'abord, c'est cadre unitaire mooy ñoŋal xam-xam bi nga xamante ni mag ñu baax ñi fi nekkoon bàyyi nañ ko fi. Muy ay mbind, ay téere ñu fi bàyyi, wala muy ay comportement, ay attitudes yoo xamante ni, ay nekkin yoo xamante ni mag ñu baax ñi fi nekkoon amoon nañ ko di suuxat diine gi fii ci Sénégal. Ñu gis ne Sénégal dañ ko ràññee ci dalam. Da c'est réew moo xamante ni ñi ko ëmb, donte bari na ay waaso, donte bari na ay kuréelu diine, donte bari na ay ñoo xamante ni bokk ay ci seeni gox la ñu bokk, waaye doo fi gis mukk lu ci bari ay jafe-jafe yu jëm ci wàll woowu. Ñu ne loolu lan moo ko waral? Ñu ne dafa am jàngat yu fi mag ñi bàyyi woon wala nekkin yu fi mag ñi bàyyi woon, ba tax ne dañ ko suuxat ci askan ba mu dugg ci ADN askan bi, ba sénégalais bi ñu xàmmee ko ci jàmm, xàmmee ko ci bëgg dund dund bu rafet ak ñi nga xamante ni bokk na ak moom diine wala bokkul ak moom diine, wala ki nga xam ne bokk na ak moom waaso wala bokkul ak moom waaso. Ñu ne kon yooyu nga xamante ni ay taxawaay la, il faut que ñu xool naka lañ koy mën a wéyale ci askan wi.
Est-ce que toogaa bi, nan ngeen def ba samp lu ni mel? Est-ce que yàggoon na? Nan ngeen def ba dajale borom xam-xam yu ni mel ngir bind?
Waaw, livre booy xool sax, mën naa wax ni mat na 4 at ci gannaaw. Dañ ko commencé di ko tëgg. Biñ ci commencé waxtaan, dañu ni woon nag ci ban anam la ñu mën a jaar ngir njàngale mag ñi ñu mën ko wëyal ci askan wi. Ñu ne loolu li ñu ko mën a defee mooy xool ci système éducatif bi nga xam ne moom la ñu am ci réew mi. Ndax tey booy xool Sénégal, suñu système éducatif dafa xaw a nguuni ngaanaan ko olof yi di waxee, dafa li ñuy wax hybride. Maanaam dafa am pàcc boo xamante ni mooy li ñuy wax système éducatif conventionnel, bi nga xamante ni tubaab yi moom la ñu fi bàyyiloon. Ñu koy wëyal ci enseignement conventionnel. Mu am aussi benn système éducatif boo xamante ni mooy système éducatif traditionnel, boo xamante ni ci diine la sukkandiku. Ñu ne kon ñaari système éducatif yooyu dafa am lu ci xaw a sooxe. Mooy jàngatu mag ñi nekkul benn, nekkul ci système éducatif foofu. Tey booy xool, bu ñuy jàng ci wàllu tubaab, suñu ay référence Marx la wala Descartes ak yooyu wala Platon, wala philosophe yooyu. Boo demee sax ci wàllu arab bi, suñu ay référence ay Ghazali la ak borom xam-xam yooyu nga xamante ni orientaliste la. Ñu ne kon
Justement, loolu am na solo parce que dafa nekk ci jamono joo xamante ni monde bi ubbeeku na, waaye ku nekk da ngay xët ci jëmale ci sa bopp. Lu yàgg dañ doon ñu ci bari ci ndaw.
Ñu léegi dañuy ñaxtu lu ni mel ne suñu système éducatif, dañuy jël référence toujours, mën nañu wax dëkk yi nga xam ne ñoo ñu colonisé wala yeneen ci baax na ci ubbeeku, waaye ñu gën a concentré wu ci li nga xamante ne moom la ñu am comme valeur.
Effectivement, loolu moo waral, loolu mooy wundu sax, mën naa wax ni lii nga xamante ne mooy téere bi. Parce que finalité téere bi tey mooy ñu fexe ba dugal ko ci suñu système éducatif, muy ci wàllu tubaab bi wala ci wàllu arab bi. Waaye li ëpp solo mooy ñu commencé di xalaat naka la ñu mën a lëkkale ñaari système éducatif yooyu, nga xam ne dina former benn type de sénégalais. Parce que tey booy xool tey suñu réew yi, ñaari sénégalais moom day am sax parfois ay confrontation ci ñaari logique. Logique boo xamante ni kii danaa naan doomu daara la, dama nii laa gisee. Kële ne man ci école française laa génne, ne beneen façon laa bëgg a doxalee. Ñaari logique yooyu day am léeg-léeg ay jàmmarloo ci suñu doxalinu réew. Ba tax na il faut que ñu réfléchir. En tout cas suñu état yi war nañu réfléchir ci naka la ñuy fexe ba lëkkale ñaari système éducatif ba mu nekk benn système. Nga xamante ni système éducatif du doxee ni ko tubaab di waxee clopin clopin, benn tànk boo xamante ni dafa dëgër këcc. État bi di ko suuxat, di ci dugal xaalis, di ko subventionné. Mu am beneen tànk boo xamante ni moom mooy système traditionnel bi, nga xamante ni dafa am sooxe. Souvent da ngay gis ay dérives yu ciy am. Xale yi nekk ci mbedd bi di yalwaan. Lu ci bari li ko waral mooy c'est parce que système éducatif boobu amuñu dëgër laay ba nga xamante ne moom la ñu jox système éducatif conventionnel bi ngir mu mën a rôle bi mu war a jouer ci société bi mu war. Ndax ñaari système yi, ku ci nekk am nga say avantage, ku ci nekk am nga ci say inconvénients. Tey booy xool système bi nga xamante ni dafa dëppoo ci wàllu diine, li koy jafe mooy bu ci nit ki génnee, léeg-léeg day am jafe-jafe ngir mën a insérer wu ci société bi. Ki nga xamante ni moo nekk système éducatif bi jógee ci convention bi, lu ci ëpp valeur yi nga xamante ni moom mooy valeur yi diine, lu ci ëpp xale yi dafay commencer di sooxe ci xale yi. Kon suñu mënee lëkkale ñaari système éducatif yooyu, dina permettre ci kanam ñu am benn type de Sénégal boo xamante ni dina mën a am lu mu valeur yi nga xam moom la fi mag ñi bàyyi woon, dina ko mën a suuxat ci moom. Mais aussi dina am ci lu mu mën a góor wala boog li ñuy wax ay sciences yoo xam ne dina ko mën a permettre mu mën a jël addunaam, mën a song àdduna bi ci jamono joo xamante ni dafa am ay li ñuy wax contrat social bi dañ koy renégocier waat, dañ ko war a renégocier waat, ndax dafa am ay bees bees yu am suñu réew yi. Mën nañ ko wax lii di réseaux sociaux yi, lu bees bees la. Boo demee ci réew mag yi sax, ñu ngi wax ay léegi intelligence artificielle. Boo ñëwee ci àdduna bi tey, ci wàllu environnement, am na ay changements yu am yoo xamante ni il faut que nit ñi changer seen ay nekkin. Te loolu suñu peut-être xam-xam yi nga xamante ni mooy xam-xam traditionnel yi nii peut-être jëlu ko en compte. Donc il faut que ñu boole xam-xam yi fi nekkoon ak xam-xam yu yees yi, xool naka lañ leen mën a lëkkalee ngir ñu mën a am penc moo xamante penc mu yéwén lay doon.
Am na solo. Am na leneen lu ma gis ci biir livre bi loo xamante ni ba tey yëf yi actualité la, mooy est-ce que Sénégal tamit soxla na loolu fi mu ne nii fi jamono toll? Parce que référence la ñu woon ci mbirum ubbeeku, ku nekk respecté sa diine, ay diine yu bari nekk ci réew mi, mais ku ci nekk respecté sa morom te ñu fonk ko. Moo tax bi ñuy wax dialogue islamo-chrétien, yenn yi dañ naan du débat fii ci Sénégal parce que référence lañ ci. Gis naa ngeen aborder ko ci livre bi.
Waaw, booy xool livre bi dafa aborder sept chapitres. Sept chapitres yëpp, booy xool bu ci nekk day delloo si lu mën a defar penc. Benn bi dina wax mbirum li ñuy wax pluralité, maanaam ñu ay façon nekkin yu bari nekk ci benn réew, nit ñi di ko dunde. Li ñuy wax respect de la différence, maanaam koo xamante ni bokk leen diine wala bokk leen askan, ngeen fexe ba mën a ku nekk respecté sa morom. Am na loo xamante ni mi ngi ci wàllu jihaad, maanaam li ñuy wax jihaad, jihaad boo xamante ni jihaadu nafs lay doon wala jihaad boo xamante ni jihaadu arme lay doon. Naka la ko diine gise? Wax nañu ci mbirum dialogue islamo-chrétien boobu. Te lu ci nekk mag ñi bind nañ ci. Dañu jël référence yi nga xamante moom la ñu mag ñi bind, ku ci ay téere. Ñu génne ko parce que lii recueil d'enseignement la. Recueil d'enseignement bu ñu ko waxee mooy dañuy boole lépp loo xam ne mag ñi bind nañ ko, ñu dëxañ ko ci biir.
Waaw, parce que gis naa ci El Hadj Omar Foutiyou, El Hadj Malick Sy, Cheikh Ibrahima Niass.
Effectivement.
Monsieur Serigne Touba, ay Seydina Limamou Lahi, ñoom ñëpp ay référence la ñoo xam ne ci réew mi seen ay mbind ngeen ñëw daal di koy dajale ci biir livre.
Te lu ci bari ci seen i mbind, vulgarisation ba ca war dafa ci am lu ci dara lu ci xaw a sooxe. Te ñoom ñëpp li ma thèmes yi ma wax nii yëpp, ku ci nekk am nga ci loo ci bind. Ñoo ko dañuy dem ci seen téere yi, tibb ko foofu, commenté ko, dugal ko ci biir, traduire ko, parce que aussi dafa am version anglaise ak version française, version arabe ak version française ci biir téere bi. Ñu tëgg ko ci biir téere bi pour que Ci thème bu nekk, ci li ma wax léegi, lëkkaloo ci mbirum waaso, lëkkaloo ci mbirum diine, mbirum jihaad lañ ci wax, mbirum dialogue ci koo bokkul ak diine lañ ci wax. Yooyu yëpp lañ jël daxañ ko ci biir téere bi ngir Sénégalais yi, génération yi nga xamante ni ñooy ñëw wala génération yi nga xam ñoo fi nekk sax, mën ko dugal, ndax réew mi tey dafa am ay menaces yu bari ci wàllu dund ci suñu société. Ndax Sénégal dafa mës a nekk réew moo xamante ni dafa ubbeeku ci mbopp culture. Culture arabe bi ñëw na fi, jóge ci Maghreb bi, ñëw dugg suñu culture. Culture occidentale ñëw dugg suñu culture, mais teewul am na toujours cëslaay boo xamante ni mi ngi fi, muy culture traditionnelle boobu. Donc yooyu yëpp dafay indi benn symbiose, benn syncrétisme boo xamante ni il faut que ñu xool naka lañ koy mën a boolee ba mu nekk njëriñu suñu réew. Li nga xamante ni moo ciy njëriñ, ñu téye ko, li nga xamante ni du njëriñ, ñu seppi ko. Ndax léeg-léeg sax damay faral di gis ne Sénégal dañuy jaawale culture arabe ak culture islamique. Lu bari ci suñu ay taxawaay dañ ko ciy jaawale. Dañuy jaawale njàngum bi nga xamante ne mooy njàngum tubaab ak culture occidentale. Nit mën naa jàng njàngum tubaab, jàng science yi, mais conserver identité culturelle am. Donc yooyu yëpp ay façon la yoo xamante ni mag ñi bind nañ ci te war nañ ko mën a boole ci suñu jàngat.
Am na solo. Su ma ñëwee ci titre livre bi, muy Sénégal pluriel et unique pour un vivre ensemble exemplaire. Moom ni ngeen titré livre bi, pour lan moo solos ba ngeen xam ni titre bii kat lañ war a mën a jox livre bi?
Waaw, bu ñu nee Sénégal pluriel et unique, mooy Sénégal ñu bari ci ay pàcc ñoo ko bokk. Waaye nag li olof yi naan Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko wax xar ñaar. Mooy Sénégal unique boobu. Donc dañu boole ay diversité, mais boo xamante ni benn objectif la ñuy am, mooy sàmm suñu réew mi. Te vivre exemplaire, vivre exemple, vivre ensemble exemplaire bi ñuy wax. Booy xool réew mi tey, dañuy kañ wala bu Sénégal dañ ko doon kañ ci ba léegi sax ci lii nga xamante ne mooy taxawaayam. Boo xool li ñu wër yëpp ci ay réew, dafa am ay jafe-jafe, mais Sénégal léeg-léeg mu jéng ba ñu ne day daanu, Yàlla def mu jubbantiwaat. May wax ni souvent dama koy faral di wax naan mag ñi dafa am lu ñu ko lawraataale. Suñu wayjur sax moo ko daan wax ne Sénégal mag ñi, sëñ Babacar Sy moo ko daan wax, dafa am lu ñu ko rawlaataale. Lawraataale booy ci wàllu ay valeurs yoo xamante ni fexe nañu ba ñu dugg ci biir nit ñi. Lawraataale bi mooy ci ay ñaan aussi. Parce que ku ne wax jullit wax ñaan. Te loolu dafay am solo ci suñu réew. Donc loolu yëpp day nekk benn modèle boo xamante ni dañ ko war a préserver. Mais aussi sax mën na nekk modèle boo xamante ni modèle bu ñuy exporter lay doon. Ndax ñun may wax faral di wax léegi rek la ñuy wax am nañu pétrole ak gaz. Mais musuñu suñu ressource bi gën a précieuse, gën a am solo, mooy jàmm ji nga xamante moom la ñu am ci réew mi. Kon jàmm jooju war nañ ko suuxat ngir mu mën a gën a am solo, mais ñu buñ ko weccee ay confrontation. Parce que dafa am loo xam ne mu ngi ci livre bi. Benn thème boo xam ne mooy paix, tolérance.
Foofu laa doon jëm. Ci paix ak tolérance. Ndaxte dafa nekk benn ponk boo xam ne gis naa ko ci livre bi, mu nekk lu am solo. Fii jamono toll ak comme ni nga ko doon waxee sànq, li xew ci yeneen i réew ñu koy gis, ñu ñuy jege lool. Ñoom ñoo xamante ni ci situation yi doy waar. Sénégal toujours li ñu koy kañee mooy jàmm. Lépp lu ñu lay wax dañ naan Sénégal am na jàmm. Léegi jàmm jooju ma gis ngeen am ci pàcc bu yaatu ci biir livre bi. Naka ngeen waxtaanee ba gis ni loolu kat suñu particularité, il faut ñu fësal ko ci livre bu ni mel?
Waaw, d'abord dañu xool ni mag ñi seen taxawaay, même bu seen bi ñuy jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñoo doon tubaab yi, lépp ci jàmm lañ ko teg. Amul gannaaw Cheikh Omar Fouti wala Maba Diakhou ñi nga xamante ni yëkkati woon nañu ngànnaay pour def jihad, mais booy xool ñi réussir seen mission, donte ñooñu sax am nañ réussir ci seen mission, mais booy xool islam bi ni ko wasaare ba mu egg tey Sénégal, ñu koy wax dëkk boo xam ne dëkku diine la. Bu ñi ci ëpp solo tey, Seydi Hadj Malick, Maam Borom Touba, Maam Limamou Laye, El Hadj Omar, ñooñu ñëpp dañoo suuxat jàmm ci réew mi. Te loolu li ko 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 liñ ko li nga xamante ne moom lañ ci jàngat tey mooy lu nit di am rek jàmm ko gën, te looy wut it mën nga ko wut ci jàmm. Te mag ñi ci loolu lañ tegoon seen tànk. Beneen bi mooy tolérance bi. Tolérance bi, da ngay gis souvent ci ñun léegi lu ci ëpp bu pour ñu am dara ci confrontation lañ koy teg, mooy jàmmaarloo. Tax te mag ñi booy xool li leen defoon seen doole mooy Tolérance, maanaam ñu li nga xam mooy suñu devise ñun ci cadre bi.
Du ñu bokk gis-gis, waaye dina nangu sa gis.
Ma nga Sa gis-gisu bopp.
Te ñu bokk te ñu mën a
te ba pare ñu mën a bokk ci penc mi. Loolu mooy taxawaay mag ñi. Damay faral di wax ni ñun suñu cadre bi, slogan bi mooy li nga xamante ni dañ cee wuute xalaat, ñu muñalante. Li nga xamante ni ñoo ci bokk xalaat, ñu ànd ci liggéey. Te mag ñi noonu lañ doon doxalee. Lépp loo xamante ni dañ cee wutee xalaat, dañ ci daan muñalante. Li nga xamante ni d'accord nañ ci, ñu ànd ci liggéey. Te loolu booy bind xool ci bind Seydi Hadj Malick, am na ci. Booy xool ci bind Mame Borom Touba, am na ci. Seydi Hadj Malick, gis naa temps yi benn débat bu génn ci mbirum catholique jullit. May wax ni Seydi Hadj Malick dem na bay ñaanal naan nañu ñaanal ñi nga xamante ni ñoo bokk diine ak ñi nga xamante ñoo bokk suuf si. Kuy dem bay ñaan Yàlla loolu, xam nga ni tolérance egg na ci moom loo xam foo xamante ni jéggi na dayoo. Maam Borom Touba kazalik. Donc ñoom ñëpp dafa am loo xamante ni dañ ko suuxat, muy jàmm jooju ak tolérance boobu. Te loolu mooy richesse su Sénégal. Moo tax il faut que sénégalais yi, ñi nga xamante ni ñi ngi ci politique, ñi nga xamante ni ñi ngi ci entreprise wala nga nekk ci société bi rek, war nga mën a am référence ci mag ñooñu, di xool seen comportement yi ñu amoon, di ko jàngat ci seen bind yi, ngir tolérance boobu taxoon ba suñu penc yi jag, ñu mën koo wéyal.
Lu am solo la. Di fàttali téléspectateurs yi, ñi ngi dalal Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine, nekk président du cadre unitaire de l'islam au Sénégal. Mu nekk ab kuréel goo xamante ne ay borom xam-xam ñoo ko sos ngir di bind, waaye tamit di waxtaanee mbirum société bi li ko ñor, mais surtout ndaw ñi. Fii jamono toll, mbirum ndaw ñi baax na ci. Dañuy waxtaanee, bu ñu nee ndaw yi, dañuy wax politique ak éducation. Ci biir livre bi tamit gis naa mu um ci pàcc bu am solo. Te dafa mel ni livre bi yemul fii, parce que tome 1 bi rek laa gis. Xam naa ni fas yéene naa bu ñu nee tome 1 dina am yeneen yeneen yoo xamante ni ñoo topp ci ginnaaw.
Waaw, idée bi nekk ci gannaaw livre bi d'abord mooy dañu njëkk a génne parce que dafa bari ay thèmes yoo xamante ni mag ñi bind nañ ci, mu nekk njëriñ ci askan bi. Boo gisee tey am na ñi bu ñu paree ci biir, dañu xalaatoon am na beneen thème boo xam mi ngi jëm ci wàllu éthique ak bonne gouvernance. Ndax loolu tamit lu am solo la ci loo xamante ni, surtout jamono jii ñu nekk, nga xamante ne toujours dañuy jiiñ léeg-léeg ay nit nii dañuy ni ñuy doxalee lañ leen dénk day am jafe-jafe. Dina am solo trop ñu jëlaat valeur yooyu nga xamante ne ay valeur éthique la, ay valeur gouvernance, dugal ko ci askan wi. Jeunes yi nga xamante ne tey ñu ngi leen di gis ñuy perdre parfois espoir, di dem ci ay gaal, di dem ci ay émigration clandestine, damay yaakaar léeg-léeg ni dañuy li nga xamante ne mooy valeur muñ, endurance yooyu nga xamante ni, wala ak doylu, dafa am yoo xamante dafay manqué ci ñoom. Tey dafa am suñu rapport à l'argent. Souvent man loolu laay gën a di wax, dafa am loo xamante ni il faut ñu xoolaat ko, mooy suñu rapport ak xaalis, suñu rapport ak li ñuy tuddee tekki. Mag ñi daan nañu doxal seen penc, te pourtant li nga xamante ne la ñu soxla woon ci alal, ci xaalis, la ca waroon rek ci seen dund, moom la ñu dundee, te teewul am nañ dund, réussir nañu seen àdduna. Donc notion de réussite boobu, il faut que ñu xoolaat naka lañ koy tëggaatee ci société bi, tëggaat ko ci xale yi, ba nga xamante ni dootuñu am rek li ñuy wax lambris, les lambris dorés yi nga xam moom la ñuy yaakaar ni moom mooy réussite ci àdduna, que loolu mooy nar a
mooy li nga doon wax, delluwaat ci valeurs yi. Waaye Valeur réussite bi dafa nekk mbirum àdduna yeeg yëf yi yu ni mel.
valeurs yi.
Moo tax ndaw ñi toujours di ci, moo tax yu ni mel ñuy baax ni di koy fësal ndax gën di ñaax ndaw ñi. Waaye léegi xam naa ne balaa ñoo jeexal, mënuñu bañ a wax ba xam ndax yéen a ngi lëkkaloog nguur gi ngir xool lii mbind mi baax na. Ku wax mbind wax xam-xam, wax xale yi, surtout ci suñu système éducatif. Est-ce que ñi ngi lëkkaloog nguur gi ngir mën a xool ba yii xale yi mën cee jotee?
Waaw, loolu mooy objectif bi. Bon, d'abord gis nañ ci ak président de la République ba présenté ko livre bi, mu rafetlu ko. Foog naa sax am na benn conseil des ministres boo xam ne dañ ko jox na exemplaire, daf ko distribuer les membres du conseil des ministres. Donc muy d'abord mu accueil bu favorable boo xamante ni am na ko ci téere bi. Dem nañu ci yenn xalif généraux yi. Demaguñu ci ñëpp parce que ñu ngi def tournée bi ba léegi jeexagul. Gis nañ ci xalif général des Mourides, sëñ Mountakha. Mu rafetlu ko.
Pare ne dinaa ci jàpp ngir ñu xool naka lañ koy mën a dugalee ci enseignement yi. Dem nañ ci xalif général Cheikh Mahi Niass. Moom tamit rafetlu na ko. Dem nañ ci xalif général des Ndiassane. Dem nañ ci Cheikh Ahmed Tidiane Omar Niass, xalif général Léona Niassène. Donc aujourd'hui ñi ngi wër ci xalif général d'abord pour présenter leen livre bi, ngir ñu xool naka lañ koy dugalee d'abord ci daara yi, parce que livre bi dafay am solo ci daara yi d'abord, mais aussi ci système éducatif bi. Tey suñu objectif mooy ñu daje ak, parce que ci tëgg livre bi, dañu dem seeti des spécialistes de l'éducation nationale ñoo xamante ni ñi ngi liggéey ci ministère de l'éducation, ci liggéey ci wàllum pédagogie. Ñoom ñoo ñu conseillé sax, parce que au début ñun on parlait de manuel scolaire, mais ñoom ñoo ñu conseillé nañ ko def sous forme de recueil boo xamante ni day nekk base manuel boo xamante ni manuel mën nañ ciy tibb ngir defar ay enseignement. Donc loolu tey mooy taxawaay bi. Mais finalité bi mooy ñu dugal ko ci waxtaan ak ministère de l'éducation nationale, waxtaan ak ministère de l'enseignement supérieur, ngir ñu mën ko dugal ci njàng mu suufe mi, mais aussi ci njàng mu kaw.
Voilà, mu xam naa ni question bi mujj mooy nan la ñu mën a def ba jot ci. Di fàttali waxtu wi, xam naa ni léegi moo ñu tënk ni sëriñ bi di la jaajëfal ci teewlu beeg waxtaan bu am solo bi nga doon wax ci livre bi nga xamante ni ak say mbokk yéen a dajaloo, ay borom xam-xam, bind livre bi ñu duppee Sénégal pluriel et unique pour un vivre ensemble exemplaire. Mu nekk livre bi nga xamante ne moom lañ leen wan noonu ci écran bi. Sëriñ bi, lan moo nekk sa kàddu gu mujj?
Waaw, di may remercier d'abord ñi nga xamante ni ñoo ci dugal seen loxo. Su ma cité docteur Cheikh Gueye, c'est docteur Seydi Djamil Niane, ay membres cadre unitaire de l'islam, ñoom Cheikh Makhtar Kébé, ñoom Sam Bousso borom Rayahin, su ma limee juum, mais ay borom xam-xam, des professeurs d'université. D'abord dañ leen di remercier ci Pastef bi nga xamante am nañ ko ngir jël seen temps pour defar li nga xamante mooy livre bi, mais aussi di lancer waat un plaidoyer ci li nga xamante mooy ministère de l'éducation nationale ak association islamique yi, parce que dañ ci defar affaire nañ ci 7000 exemplaires yoo xamante ni dañ koy joxe gratuitement à tout le système éducatif sénégalais. Donc ñi ngi woo les ñi nga xamante ñi ngi ci association islamique, am na déjà ñu ñëw pour jël ci seen wàll. Ñi ngi woo ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci école privée yi, mais aussi di woo le ministère de l'éducation nationale pour que mu approprier wu lii, ñu xool naka lañ ko mën a dugalee ci système éducatif. Loolu di la gërëm, di la sant ci invitation.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amine, di président du cadre unitaire de l'islam au Sénégal, di CADUS, nekk ñoo xamante ni wax naa ko sànq, ay kuréel lañu di wax ci wàllu xam-xam, waaye nekk ay bindkat jóge ci fépp ci biir réew mi, nekk ay borom xam-xam, bind livre bi jagleel ko askan wi, rawatina njàngum valeur ci réew mi ak surtout delloowaat xale yi ci solo seek ci mbindum kilifa yi. Jaajëfal leen, jox leen dig daje léegi rek ñu ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay Kocc.